Asalaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi di suivre chaîne bi di La Voix des étudiants. Comme ni ñu leen ko duppee woon rek, noonu la liggéey bi di continuer ba tax di démb di le 18 août ñu demoon foofa nga xam ne moo di ca cœur de ville bu Kaolack, ca Université virtuelle du Sénégal, daal di jàkkaarloo ko ñi nga xam ne ñooy waa administration bi, ñi ŋànk lépp loo xam ne jëm na ci wàllum université boobu. Jàkkaarloo ki ci mel ni Ousseynou mi nekk bureau AGT, jëm lépp loo xam yor lépp loo xam ne wàllum defaraat ci machine yi la jëm ci wàllu technique bi. Daal di nañuy tàttooy ay kàddoom ci micro Thierno Diack. Ba ñu jógee foofa, dem nañ jàkkaarloo ak ki nga xam ne kooku moo di président bureau Benno, di wuyoo ci turu Ibou Amar. Moom tamit joxe na xam-xamam jëm ci li nga xam ne mooy examen yi ñu dëgmal ak examen yi nga xam ne bii reporté nañu ko ba jëmmi jamono. Daal di jàkkaarloog tamit ki nga xam ne kooku moo di Mamadou Touré, di président commission pédagogique bu Université virtuelle du Sénégal bu nekk foofa ca Kaolack Ndangaan. Ba ñu fa jógee tamit, daal di nañu dugg ci biir dëkk bi, daseeg ñi nga xam ne ñooy taximan Jakarta yi, daal di leen xool, maanaam saytu leen ndax seen liggéey booba ñu nekk ni ndax mu ngay am ak tan wala gisuñu ci seen bopp. Waaye nangu nañ fa ay kàddu yu ci mel ni liggéey bi laa nag mel na ni dafa am ak tàggatémbe, ndaxte ku jóg ku nekk rek daal di dugg ci li nga xam ne mooy dawalum Jakarta mi. Ba ñu jógee foofa tamit, dugg nañ ci benn boutique bu nekk foofa ca cœur de ville bu Kaolack. Mën naa ne la bépp étudiant boo xam ne yaa nga foofa moo lay sañseel, macha Allah, di jaay ay yére yu mucc ayib lool. Daal dinañuy taataan kàddu moom tamit ci micro Mia, mu jëmal jëm ay kàddu jëmale ko ci ne palaasam boobu mu ngi ko samp foofu, nekkalu fa dara lu dul jàppale ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi ci ay njëg yu mucc ayib. Kon nag mbokk yi, nii lay demee saa su nekk rek fii ci La Voix des étudiants.